Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci discours bi nga xam ne njiitu réew mi def na ko, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak discours bi nga xam ne xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké def na ko. Ñaar yooyu tey ci leen bëgg a def benn taxaw seetlu. Ñuy ñaanal bu baax xalifa général des mourides, suñu borom sàmm ko te wéral ko te yàggal ko fi, waaye di ñaanal njiitu réew mi Cheikh Bassirou Diomaye Diakhar Faye, sunu borom defal ko fan wu gudd ak wér ak méwétam, Yàlla àggale ko. Xam naa bu fekkee ne discours am bi déglu nañ ko, man daa mel ne ni ma ko déggee, ni ma ko dégloo ak ni ma ko déggee, bu fekkee nag ñenn ñi ne xañ na dañ koo déglu rek te déggunu ko, mën naa cee wuuteeg ñoom xalaat. Bu fekkee dañ koo déglu dégg ko, mën naa am ñu xaw a bokk xalaat. Waaye discours bi day mel ni xam nañ ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu fi toogee ba léegi ñaari korite moo ko fekk ak ñaari tabaski. Ñu ngi ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool ba mu matale yéeneem ci réew mi. Waaye discours bu gën a matale bii ci ay discours am, daanaka xawma koo xam, wax dëgg Yàlla xawma koo xam. Bu fekkee du ci français boog mu doon discours yoo xam ne ci français la ko def, mais bu dee ci discours yi mu def ci wolof rek, dëgg-dëgg bu ci gën a matale bii xawma ko. Discours la boo xamante ni boo ko dégloo te dégg ko, di nga xam ne discours bu fees dell la ak ay poñ yoo xamante ni yu itteel ci réew mi. Mu wax ci anam boo xamante ni yëg naa ne tamit discours bi bu dee fees dell ci maanaawee ci déggin, moom ci boppam yëg na ne yanu na responsabilité. Xam nga nit ki nga yëg ne da ngaa yore responsabilité, loolu dafa baax ci booy wax, ndax wax ji dong rek doyut, waaye yëg ne yow miy wax waxi ku yone responsabilité daf cee baax. Moo tax discours am bi, wax dëgg si Yàlla, discours bu matale la. Discours xalifa bi tamit moom bu gàtt la. Yaakaar naa bii bokk na ci bu ñuy wax discours am yi gën a gàtt, bii bokk na ci, mooy discours boo xam 3 minutes la daanaka. Kon discours bu gàtt la. Li ma bëgg a borxal fii bala maa ñëw ci jàngat ñaari discours yi ak taxaw seetlu ji, mooy nit ñi dañ lay faral di yu bari ñu la koy wax. Man wax naa leen fii ci jamono yële ci ginnaaw yu xaw a yàgg, ma ne leen man dootuma wax ci nit nii rek, di wax ci nit nii xool lan mooy positif ak négatif. Man daal nit bu ma ci dee wax lu baax rek laay seet, ma di ko wax ci moom, di ko jàng. Waaye bu fekkee ay ayib ak ay sikk ak yooyu moom dootuma ko wax ci nit. Waxoon naa tamit képp ku ma ko mas a jëmale ci yow, maa ngi lay baalu àq, di la ko jéggalu, ndax sama sikki bopp doy na ma. Seetlu naa ci discours bi soxna Aïda Diallo doon def, ma am nu ma ko jàngatee, ñu bare wax ma, am na ci ñoo xam ne àgg na sax ba ne ma xàmmewuma la, xamatuma la. Waaye man duma wax ci nit, dootuma waxati ci benn nit di wax ci ayibam. Su ma ko defee njuumteel làmmiñ lay doon, waaye doonatul njuumteel xol. Ndax bu dee wàllu sikk moom, bu dee lu baax nag moom mën naa ko wax ci ñëpp, amut ku ma ko ñeeba wax moom, du ma ko ñeebu, ñeebu ma ko wax ki ngeen jàpp ne sax dafa gone wala dafa xale wala dafa ci maanaam yi teguñu ko fenn. Waaye jëf ju baax moom laa mënta muñ. Ku ma ko xamal mën naa ko wax, awma complexe bi, awma faiblesse bi, awma rëy gi, moom mën naa ko wax. Waaye amaana nag moom, wax dëgg Yàlla, sama sikki bopp laa gën a ittewoo, gën a aajowoo di raxas muy set, waxantuma laa may dolli keneen. Bu dee ci ay principe ak ay wuute xalaat ak yooyu yëpp moom mën naa cee wax, waaye wax ci jëmmi nit ki ne nangam, loolu xalaatuma ko moom, xalaatuma ko, ñemewuma ko sax. Kon loolu laa bëggoon a bokk ci kii bi. Bi discours bi président def, bi mu ñëwee dafa wax ne imaam, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Fàttali nga nu lan mooy cosaanul tabaski, wax nga nu tamit li nga xam ne mooy ay ngëneelam.
Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di la ñaanal. Fàttali nga nu bu baax a baax. Bi mu jógee mu wax ne discours bi tamit tey wax na ci ñi nga xam ne ñooy jàngalekatu alxuraan yi wala jàngalekatu diine yi, loolu la ci jublu, ne wax na ci ñoom seen taxawaay ci réew mi ak aajo ak itte ak importance bi mu am ak dayo bi nga xam ne jàngale, jàng ak jàngale am na ko. Loolu jàpp naa ne bu nu ko dégloo noonu rek, ku nekk sa xel mën naa dem ci addis wala sa xel dem ci aaya alxuraan boo xam day digle diggante jàng ak jàngale. Waaw, loolu jàpp naa ne wax na ci wax ju am solo, te ñooñu ñu jar a bàyyi xel la. Ñooñu jàpp naa kuy wax say wax ba àggal te tuddoo jàng ak jàngale, wax dëgg Yàlla jàpp naa, rawatina jàngum diine nag ni mu itteele, nga xam ne da nga ciy defaru ci sa àdduna, defar sa àllaaxira, wax na ci. Beneen bi ci des, waxtu wi ñu toll mu aajowoo ñaan, di bëccëg yoo xam bëccëgu ñaan la yu ama am solo, di bëccëg yi gën a tedd ci bëccëg yi àdduna bi at mi, wala àdduna bi sax at mi. Mu ne ñi nga xam ne dañoo dem ci béréb bu sell ba di aj, ñi ngi sàkku ci ñoom ñaan, di leen ñaanal ñoom it ñu aj ak jàmm te dellusiwaat ci seen njaboot. Waaye bu nu fàtte Sénégal ci aj, ci ñaan, aajo woo na ko, itte woo na ko. Béréb yooyu ñu demit béréb yi ñaan la, béréb la yoo xam kon na ngeen bu leen fàtte seen réew mi ngeen jóge. Loolu jàpp naa ne fàttali ne tamit ne mi ngi fàttali bis yi nga xam ne mooy ñaari Tabaski yi nga xam ne am na ci Sénégal te doon ay feet, ñële feetu ko démb, ñi feetu ko tey. Loolu da ngay yëgaat bu baax a baax responsabilité bi mu am moom en tant que président, di njiitu réew. Dimanche, samedi la julli, am ñu julli àjjuma. Ànd ak loolu lépp xam na ne ak njabootam la, waaye yéeneem ak pas-pasam mooy mu ñaanal ñooñu, Yàlla nangul leen, Yàlla nangul ñii. Pourtant mënoon naa waxe ci ñi julli tey rek, wane ne tey mooy kii, mais ànd ak loolu lépp nangul na ñële julli gi ñu julli démb, nangul ko ñi nga xam ne julli nañ tey. Li ci des kay mooy Yàlla nangul ñëpp rek. Foofu wax na ci. Wax na tamit ci gouvernement bi, taxawaay bi nga xam ne def nañ ko ci wàllu xar yi, ba xar yi am, ba nga xam ne xar am na. Te wax dëgg Yàlla mu wax ne sëfoor seeg ñi nga xam ne transporteur yi nga xam ne ñoom it taxaw nañ ci xar. Kon loolu wax na ne xar yi, coono bi ñu def ba xar yi dugg ci rëkk bi ak am loolu, ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax, ñi nga xam ne ñoo jàppandal autorisation yi, jàppandal yi tamit ba xar mën a am, nit ñi mën koo jàppandal. Loolu wax na ci. Beneen bi ci des, wax na tamit sàmmkat yi nga xam ne ñooy ñiy sàmm, ñoom it wax na ne ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndax xam nañ ne taxawaayu sàmm ak responsabilité bi sàmm am ak fexe ba jur am, loolu it mi ngi leen ciy sant bu baax. Ma bëggoon cee dolli foofu ci njiitum réew, kenn du commentaire ci waxam, ndax commentaire moom da nga dul xam fooy teere, moo tax yenn saa yi di ci commentaire du gi. Waaye ànd ak loolu lépp, sàmm yi nañ leen jàppale ñu am sécurité ci mën a sàmm, mën a yar seen ak jur, wàññil leen dund bi nga xam ne mooy dund jur gi. Ndax mënuñu at mu nekk ñu ne dañuy dem Mali, dañuy dem Guinée, dañuy dem Mauritanie pour wuti fa ay xar, ñu soog a mën a kii, ñu soog a mën a am ay tabaski loolu, wala tabaski soog a mën a jàppandi. Loolu jàpp naa ne tamit ku ko xool xalaat ko war ngaa xam ne loolu du pexe, du solution yi tamit. Te nu bàyyi xar yu jigéen yi nga xam ne ay xar yu ndaw lan ñu koy rey, loolu war nañ cee interdit, ndax li ko waral mooy loolu, xar yi bu fekkee yu góor yi rek juratunu, xar yi juratunu, faaw mu manqué. Ak Sénégal nin bëggee ndawal ak nin koy kii, boo demee réew yi ñu frontière ñoo nu gën a yombale fuuf xeetu ndawal. Kilo ndawal lam fay jar bu moy tuut, suñ benn kilo mën naa jënd seen 4 kilo. Loolu te ñoo yem rek, ñu ngi nii frontière, dañuy sàmm ñun ñuy kii rek. Xam nga kiy consommé ak ki nga xam ne day consommer rek moom ak ki nga xam ne day produire mënunoo bokk ki. Beneen bi ci des, wax na sëfoor si nga xam ne ñooy fexe ba xar yi dugg fi ak ñu transporter di dem ak a dikk, loolu indi ko, jële ko ci bitim réew, jële ko ci réew mi ak ci frontières yi kii yooyu, loolu it wax na ci. Wax na tamit ñi nekk ci sécurité, ñi nga xam ne ñoo nekk ci armée bi ak ñi nga xam ne ñoo yore sécurité bi. Wax na ne ñi nga xam ne ñoo yor réew mi, rawatina ci frontières yi, loolu tamit tàbbel na ci kàddoom ne ñooñu ñu ngi leen di sant, jàppandel gën jàppandal xar yi mën a dikk ak sécurité bi nga xam ne am na ci diggante ñaari frontières yi. Loolu it dëgg jàpp naa ne wax dëgg Yàlla lu am am solo la. Lii tamit foofu it wax dëgg Yàlla ñu ngi sant sunu armée bi, di sant sunu militaires yi, di sant kii, waaye nanu gën a focus bu baax, ndax yiy dugg ci réew mi ñaare yu bare bari Ñi ci ñi nga xam ne ñooy ay nit ñoo xamante ni dëkkunu ci réew mi, cosaanoo wun fi, ak yi fiy dugg ci xeeti yeneen yi nga xam ne ay xeeti dorog yi ak yeneen yi yooyu yëpp, te ci frontière yi lay jaar. Ñaare fii Sénégal boo jàppee benn dorog ko loo ci jàpp, te jamono yi bari na fi lool, loo ci jàpp dañ lay wax ne la ñii ay étranger leen, kenn ci Sénégal wala ñaar. Loolu it ñu ngi leen ci sant bu baax, waaye ñu wax ne ñu gën noo ki, ndax am réew mën nu ko defar yu mel noonu di bari di ci dugg. Beneen bi ci des, wax na ci woote bi mu woote woon ci dialogue. Nee na réew mi nañuy waxtaan, nañuy waxtaan jëmale ko ci jàmm, ndax jàpp nañ ne ñun ñii ñëpp di jot réew mi, ñu xam ne ñoo bokk réew mi. Ndax saa bu ñuy wax, kiy woote ci réew mi day wax ne man de dama bëgg a defar, jox leen ma réew mi, jox leen ma. Te it xam na ne jàmm feek amul ci réew ak dal du fa mën a am. Kon ñun ñëpp nañuy àndandoo, joxante loxo, te xam ne danoo war a jàmmoo, danoo war a bennoo, danoo war a nekk benn. Mu wax ne wuute gi nga xam ne dañ koy wuute ay gis-gis, loolu amul benn problème, ndax gis-gis yàgg na fee, nit ñi waroo ay gis-gis, waaye waroo ay xol nag, loolu moom baaxul, loolu baaxul. Alxuraan day wax ne taxsimuhum jamii'an wa quluubuhum shatta, maanaam nit ñi mën noo jege nii taqaloo, bu nu wootee joloon ñu woote, waaye seeni xol yu sore la. Nan fexe ba xol yi ñu sore. Gis-gis yi nag ak wuute yi, loolu moom ci àdduna lañ ko fekk, mënta ñàkk, waaye warta jur ak noonoo, warta jur ak xeebante, warta jur nangam, warta juri tamit nga ay saagante, nit mel na ne kay jëm na fële nga jëm fee. Ak it ñu bàyyi nit ñi nii mu waxee, nit ñi di wax seen xalaat ci réew mi. Réew mi du ñenn ñoo ko moom, du waa Pastef ñi fi ñu fi nekk, du waa APR yi, du waa Ablaye Wade. Réew mi ay sénégalais ñoo ko moom. Sénégalais bu nekk am nga xalaat ci nangam ak nangam ak nangam, mais nit koo xamante ni bu joxee xalaatam nga saaga ko, wala nga taf ab photom wala nangam, loolu du yoon, sëñ bi. Loolu ku koy def it da ngaa war a xool ci sa bopp. Yow bu la nit ñi goree ba nangul la sa xalaat, sutoo fi cim njàng, ëppoo fi xalaat, gënoo fee ñawam xel, ñu nit ñi am seen ngor ak seen muñ, mën laa muñ ci sa xalaat boobu, respecté la ko. Yow it ëllëg respecté la keneen bu indee xalaatam, respecté ko bu baax a baax. Beneen bi ci des, mu wax ne Sénégal benn réew la, benn réew la, du ñaari réew, benn réew rek la. Kon ki koy wut, ñi koy wut, donte ay mbooloo lan, nan xam ne ñoom lenn la ñuy wut. Lenn nag ku koy wut, bu ko mbooloo di wut, nan xam ne lenn loolu dañ ko war a ñoŋal, waggar ko, sàmm ko, yéene yi rafet ci. Lii boo ko xoolee 10 tomb la yoo xamante ni président wax na ci. Président wax na ci, gën na koo saraa nii sax, waaye ànd ak loolu lépp dama xam ne discours bu mel nii dëgg-dëgg njiitu réew mi gëj na ko wax. Xëy na bu fekkee ne am na yu manqué, yi ci des day mottali yi ci des. Tey bu ma la laajoon ne la sécurité bi mu wax ak yooyu, loolu day mottalante ak santé. Santé day ñëw moom itamit feesaat foofu. Bu waxee nu mu tuddati jàng, jàng day mottalante ak yar, faw yar am, yar am. Bu waxee ci wàllu nu mu tuddati sëfoor si, loola day mottalanteeg client yi nga xam ne ñooy dem ak a dikk ak sëfoor si ñooy mottalante, ñooñu danoo war di masla. Bu ko defee nag yooyu ay kii la yoo xamante ni dëgg-dëgg Bassirou wax na ko, kon ñu ngi koy ñaanal bu baax. Ñu wëlbati paas bi ñëw ci ki nga xam ne nag mooy Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha. Moom it discours am gàtt na, 3 minutes la, waaye ànd ak loolu lépp fees na. Ñi mu doon waxal ñooñu dégg nañ wax ji. Bu fekkee dégg nañ wax ji ak déglu nañ ko, buñ ko déggee nag moo ci ëpp ci solo. Nee na li matoon a wax xutba bi wax na ko, te Serigne Fallou mu Serigne Abdou Khadir wax na ko ci xutba bi. Beneen bi ci des kon moom li muy wax mooy sant rek lay def, sant, sant rek lay def, sant. Ndax gis na ne mbir mi nga xam ne day sant nam tey dina sant Yàlla sunu borom, waaye dina sant sëriñ bi mu nu booleel ak amunu kenn ku du sëriñ bi. Loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax. Beneen bi ci des mooy liggéey bi nga xam ne tàmbali na ko, tàmbali na ko. Nee na gis na ne moom de dafa tàmbali rek, waaye gis na ni njaboot gi gàttandu nan ko te seeni yéene ci diggante góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñooñu ñëpp tudd na leen. Xam na ne liggéeyub jumaa ji mag ñi ak ndaw ñi ak ñiy dund ak ñi dundut sax, nde gis ngeen ñu bari dañuy joxe ne joxewaaleel naa sama maam ju faatu woon, wala sama tànt, wala sama baay, wala sama doom joo xamante ni. Loolu jàpp naa ne lislaam rek moo mën a matale kiy dund mu koy bàyyi xel, ki fi jóge mu koy bàyyi xel, te di ko wutal aw yiw, di wutal aw yiw koo xam nekkatu fi nga koy wutal. Loolu jàpp naa ne lislaam rek ko am. Mu ne yéen mi ngi leen di sant, waaye nag di sant ndaw ñi nga xam ne ay ndaw lan ak jigéen, ndax lépp lu fi taxaw jëm kanam ndaw am na ci soxla. Itte woon nañ ci jigéen, ndax jigéen kenn mënta, waaye itte woon nañ ci tamit borom doole ak borom xam-xam. Kon ñooñu ñëpp mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Di wax nag ne Bu fekkee ne ñun dégg nañu waxtaanam sëriñ bi, dañuy wax ne sëriñ bi dafa wax ne li nga xam ne mooy sëriñ bi dafa rëy, dafa rëy ci ñun, sëriñ bi dafa rëy ci ñun, dafa rëy. Kon nag bu fekkee ne liggéeyam bii mi ngi koy tàmbali tamit jumaa ji, loola dafa mel ni man li ma ci déggee mooy sëriñ bi dafa sant waaye dafa soññe. Xam nga nit ñi dañuy war di déglu bu baax a baax. Liggéey bu toll nii ku ko sumb, sëriñ bi fi mu toll ak ni ko nit ñi gàttandi soo, waaye mu xam lii liggéey liggéey bi, xam ne lii liggéey liggéey bi kaaram ñëwagut ci moom. Kon li mu war a def rek mooy sant Yàlla mi ko booleeg ñii ñu wuy si ko, waaye nag mi ngi leen di soññ ci loo xamante ni ab dégg-dégg la laaj, dégg-dégg la laaj, dégg-dégg la laaj. Kon ñi ngi jàpp ne ñun ñëpp ñuy ay taalibe, ay murit, ay ñëpp, nan xam ne jumaa ji moom daa doon symbole Sëñ Tuubaa, doon santaaneem, doon ndigalam. Sëriñ bi waxoon ci wax, képp koo xamante feeñ nga ci, maanaam def nga ci loo xamante ni mënoo ko, dina la defal loolu loo mënut, dina la defal lu la jomb. Ku ci def loo man mu defal la loo mënut. Ku ci raw nag raw nga ba noppi, kenn mënatu laa dab. Moo tax lii fii ñu toll, danoo toll ci waxtu jaayante yi mag ñi jaayante woon ca Mbàkke Kajoor ja, leen jaayante woon ca Gànnaar ja, ca Céyeen ja, ca Njaaréem ja, ca Tuubaa ñu njëkk ja. Loolu moo dellusiwaat. Kon nanu bàyyiwaat xel liggéey bi bu baax. Yàlla nag moom daf noo wërsëgale loo xamante ni ñun dañuy wax ne xañ na danoo jomb sax, mooy am kilifa gu mat kilifa. Loolu yombut. Wëndeel leen seen xel ba xam, ngeen xool ñii kilifa, ngeen xool suñ kilifa gi, di ngeen xam ne Yàlla moom daf noo beral loxo. Am kilifa goo xam ne dafa mat ci bépp fànn boo natt. Bu fekkoon danoo toog ñu génne ñiy boroomi xam-xam, ñu ne leen wutal leen nu nan defoon ca Omar Ibnu Abdou Aziz, wutal leen 100 nit yoo xam ay boroomi xam-xam la, ñu ne leen tànnal leen ku nu jiite, te ngeen xool qualité yi mu war a am. Bu nu dikkee ci Sëñ Muntaxa tànn qualité yépp, bu noppee danañ gisaat yeneen qualité yu mu am yoo xam ne ñi doon tànn bindunu ko, foogunu ko woon, xalaatu woon nu ko, te fekk ne ma nga ca biir. Loolu la nu Yàlla defal ci Sëñ Muntaxa. Yal na ko suñu borom yàggal te wéral ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.